Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu nuyu ñëpp, di leen ko defal nag mbokk yi, nee na leen comme niñ ko daan defee, nee na leen fépp champion ne, fépp fu ndaanaan ne, dinañ fa dugg génnee ko waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le premier mai, ki nga xamante ni mooy Jibson Production moo woote fële ci arène nationale. Combat bu neex, di combat xale, combat espoir, di dox ci diggante ñaari xale, di ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye war a daje ki nga xamante ni mooy Tmax. Ku xam Baye Mandiaye xam ko ci bëre, ku xam Baye Mandiaye xam ko ci mobiliser, ku xam Baye Mandiaye xam ni champion la. Ndax yaakaar naa ne xale bi def na ci làmb loo xam ni làmb reconnaître na ko, ndax ku def 9 combats 8 victoires, ko kenn du na ko accam. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni moo jëm ci combat bi ñëw digganteem ak Tmax ak carrière am. Waaye mbokk yi, balaa boobu ñuy jaale ki nga xamante ni mooy Zos, di champion bu mag, ak Garga Mbossé, ñu leen di jaale seen wayjur bu jigéen bi nga xamante ni moo génn àdduna tey. Ñu ko koy jaale, di ko ñaanal fee mu jëm gënal ko fii mu jóge, Yàlla àtte ko ci yërmandeem. Ndax yaakaar naa ni am nañ rafet njort ci moom ci weer bi nga xamante ni ci la fi jóge, muy weeru koor, shahru ramadan, rawatina fukki fan yu mujj yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, njaboot gi Yàlla teg ci loxo. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox la champion Baye Mandiaye, borom ikiri Waalo, mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Champion, nuyu naa la.
Waaye maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di bëggee waa guy gi njatu mbaar moom sa réew gunaas, di bëggee tamit waa Géejawaay, école de lutte Mor Fadam fii nga ñu fekk quoi. Di xam ne lii dafa rafet quoi, Géejawaay ñëpp benn lañ, fu waaye neex contact. Yee maa ngi nuyu ñëpp nag, di bëggee sama yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram, di bëggee sama taawu yaay Abdou Mbaye, Yàlla na fekkee njëriñ bi yëpp ci barke Sëñ Fallou, di bëggee Malick Ndiol mu xaar si na bër, di bëggee Ndaamal Torino ñoom Seex ak sama fils Amdi borom teraanga yi ci man, di bëggee suñu waa kër yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, yaakaar naa ne mbokk yi tey du yomb, ndax surtout jëri ngoone bi lan jàkkaarlool, fas yéene waxtaan ak moom, moo tax ñu nag moom du yomb. Baye Mandiaye, ñu ngi ci shahru ramadan, weeru koor ak entraînement yi, nan ngeen di dérouler seen entraînement?
Waaw, damaa fàtte sax war a tàggu sama maam. Waaw, di sant jéeri jéeri ngoone yi, maaloobe Samba kulumiti seng ndaat ma Faali kuma ndaama tëx bi balaa dégg fukki balak ñaar no tuy géwali ndaat ak géeri ndaat, koo ci woo ku ne maaloobe Samba lay wuyoo. Waaw, di bëggee géwal yëpp, waaw, di xamal ni man doomu géwal pire laa.
Pire.
Waaw.
Koor gi ak entraînement yi.
Waaw, comme d'habitude dañuy ndogu rek ñëw.
Ndogu ñëw.
Waaw.
Kon benn séance ngeen di def ci koor?
Waaw, benn séance rek laay dóor.
Mais préparer combat ci biir koor yomb na?
Non, yombul, wax dëgg Yàlla, métti na trop trop, mais ñun tàmm nañ ko. Parce que man même bu dul woon sax combat bi, man weeru koor dama daan waajal, parce que dama daan bëri ji simple laan demee Korité, affaire yooyu noonu, dama daan dem di bëri ji simple. Xëy na combat bi sax moo tax dew ma ren, mais man lii tàmm naa ko, miis naa ko quoi.
Baye Mandiaye jógee ci ki nga xamante ni mooy Kaw Gourdin, ñëw jël Tmax.
Waaw.
Baye Mandiaye, choix bi lu tax Tmax?
Waaw, comme ba ma jógee ci kaw, gars yi proposé nañ ma ay adversaires yu bëri, ay pas sax, mais man dama leen ne du ma bëri ak benn pas, damay xool combat jànk, combat bu metti ma jël ko. Loolu moom boole ak Tmax, te Tmax tamit champion la, champion la quoi, ndax ku mujj daan Ziza, bëri Baye Mandiaye jomb la quoi.
Mais Baye Mandiaye, lu tax mu bëgg lu metti, ñu jox la ay pas, nga jóge ci défaite dem jël lu gën a metti?
Parce que man làmb lu metti moo ma ci bàyyi, lu yomb bàyyiwu ma ci. Bu doon lu yomb rek ma dem joobi ji wala ma xool ji leneen quoi, mais làmb ku ciy séntu lu yomb rek demal nga toog. Man lu yomb bàyyi, te bu ma jógee si Tmax damay jëlaat lu ko gën a diis.
Lu gën a diis Tmax.
Wallaahi, te bu ma soñoon nii nii joxaat ma beneen combat bu gën a diis Tmax, dama koy jël nii may wax ak yow nii.
Avant le premier nga jël?
Avant le premier, mbàkki Alxuraan, maa ngi xaar promoteur yëpp. Ku diis laa la wax, mbër boo xam dañ naan Baye Mandiaye mënu see génn, Tmax tegee naa ko kot.
Ah.
Koo xam dañ naan mënu ma see génn, ñu jox ma ko su ma génnee ci Tmax, incha Allah.
Baye Mandiaye, ma déggee digganteem ak Tmax moom c'est fini.
Non, c'est fini sa waay, man xale laa.
Baye Mandiaye, lan lañ ko déey?
Man xale laa. Géejawaay damaa yaakaar ak raison de guy Fatou Mayga quoi, darkase bi njett mbaar gunaas, ñoom ñoo mu ëmb. Yaa ngi dégg, moom sa réew dañ maa yaakaar, man dëkkay topp sama ginnaaw baay, man caaxaan waruma. Tmax dama ne ko bu arbitre ci kàttanu Yàlla buñ duggee arène nationale, ah, su ma simmee ko romb ko, ay mbokkam dinañ ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko am nga combat. Wax naa ko te dinaa ko waxaat, su ma simmee ko ba romb ko, ay mbokkam dinañ ko wax Tmax tey am nga combat. Lu leer nañ laa lay wax.
Ndax lan? Ndax forme bi?
Damaa waaj, wallaahi, damaa lëlu liggéey lu metti, daj ay coono.
Di ñaan Yàlla suñu borom maag Tmax ci combat bi, ku gën a daj ay coono, ku ci gën a sonn, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Mais Baye Mandiaye ay combat du yomb. Baye Mandiaye yu diis rek lay jël. Gars yi ne Baye Mandiaye dafa wóolu boppam ba mu ëpp. Yaakaar naa ni sa combat bi nga génn coow li bari woon na. Baye Mandiaye ak excès de confiance moo ko daan. Est-ce que Baye Mandiaye mi ngi bàyyi xel ci loolu?
Non, man loolu du ma si jóge. Arbitre sifflé ma def fulaak fayda, du ma si jóge. Man su ma ragalee tooñ fi ma juddoo la quoi, man doomu Géejawaay laa. Waaw, waxuma laak na ma juddoo guy Faatu Mayga si diggu xut bi, diggu Johnson bi. Man bu ma ragalee tooñ, yaa ngi dégg, guy ga fi ma dëkk ay dere fa dëkk, ay bañkat, champion, ay jàmbaar ñoo xam du ñu wéeru si nit, dañuy bañ ba daayef. Te man fa laa juddoo, yaroo fa, am fa titre foncier. Man bu ma ragalee tooñ, mais lu ma la mën a xamal ba xamal la ko mooy Tmax si kàttanu Yàlla bu arbitre sifflé dinaa dox ci kawam, du ma ko daan ko.
Mais Baye Mandiaye ak ci lim jóge, est-ce que warul ñëw téye boppam xool?
Non, du ma téye sam bopp, damay dox ci kawam. Bu arbitre sifflé génn suñu diggante, damay dox ci kawam, du ma ko daan ko.
Mais Baye Mandiaye lu tax mënul xaar?
Du ma xaar kenn ku Yàlla bind.
Lu tax?
Damaa gëm sam bopp, damaa gëm ni ku taxaw sama kanam maa la mën si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais yaa ngi bàyyi xel ci li nga jógee.
Non, loolu anyway fàtte naa ko, mais man xale laa, damaa ne si yoon, te yoon bi ma ne pour ma dem foog ma jël samay responsable. Yaa ngi dégg, maa ngi entraîné, maa ngi teel a yeewu, teel a tëdd. Sa waay ba arbitre sifflé loolu dama koy wane.
Da nga koy wane.
Waaw, Tmax leen rek laa la sas, yow bu arbitre sifflé taxawal nga dëggal sa bopp.
Mais Baye Mandiaye xam na Tmax.
Xamul làmb nii rek, sama grand la nag, ba muy bëri waaju maa bëri keroog wax naa ko signature bi, dinaa ko yow da maa war a sant parce que man maa tax nga bëri grand combat. Ay junni at mi ngi bëre, mënul bëri grand combat, su ko bëree à cause de man la, kon war na ma koo santee. Man nag xale laa, yàgguma ci làmb, mais damaa marqué sama empreinte. Ñëw gars yi naan day demam du dem, may def fulaak fayda ba tey sant Yàlla. Yaa ngi dégg, te loolu du Tmax mi moo ma koy xañ. Dëgg la nag combat bi passé jàll na, damaa juumoon, mais damay rectifier. Tmax damay rectifier ci kanam. Li ma lay wax nii lu leer nañ la.
Mais yan qualité nga xam ci Tmax? Yaa ngi seetaan Tmax, ndegam am ngeen contrat yéen ñaar, yaa ngi koy seetaan, yan qualité nga gis ci moom?
Waaw, xam naa ci moom benn qualité, arbitre sifflé mu xàcc ku daw jël say tànk, loolu de laa xam ci moom.
Yaa ngi koy bàyyi xel?
Non, bàyyiwuma xel loolu, dama koy may ñaari tànk mu jël ko mu bëf.
Loolu wóor na.
Lu leer nañ laa lay wax, Tmax samay ñaari tànk laa lay may nga jël ko ma bëf la.
Mais lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar? Arbitre ne pire ngeen ne runkum daje, wala arbitre ne pire ngeen def am jóob joxal njaay xeex.
Lu mu si bañul bañu ma ko si, du ma ko arrière centimètre. Bu arbitre sifflé na ñëw ñu saam ko. Man xale laa, bañu ma si bëñ bu deñ, bañu ma si bët bu pat, parce que li may def man dama bëgg a dem quoi, dama bëgg a fekk ji gars yi. Yaa ngi dégg, te loolu noonu bàyyi du ay Tmax bu arbitre sifflé moom lu mu ma woo ma wuyu ko. Bàkki alxuraan marché la moom lu mu bëgg na ñëw, man ma jaay ko ko, ma wanteer ko ko ci gratuit, du fay.
Nga jaay ko ba mu doyal.
Dama ko koy wanteer, dama ko koy may marché la jour boobu moom lu mu ñëw lu mu indi ma wecc ko ko. Bàkki maam Serap Fall.
Mais Baye Mandiaye, gars yi excès de confiance bi ngay am, wax naa la ko sànq. Ci laay dellu si waat. Baye Mandiaye confiance bi muy am bu bëri bi lan la?
Parce que caaxaanuma, man du ma taxawaalu, man kenn du ma romb 10 heures ci mbedd, te damay entraînement pur et dur. Bàkki maam Serap Fall, lu ko daggee ci Balla Gaye ci kaw ba ci suuf, Bombardier, ñoom ñëpp ci suuf, gisuma ku ma ci gën a ñeme entraînement, gisuma ku ma ci gën a daj coono. Lu ma gëm laa lay wax.
Baye Mandiaye ak
Entraînement laa la wax de, gisuma mbër bu ma gën a ñeme entraînement ci àdduna. Fa laa ko teg, teguma ko feneen, ak sàqu sama ñaanu yaay jox doomu aadama yi cër. Waaye léegi lu des nag sama gëm-gëm moo ko yeggali.
Sa secret daal mooy entraînement.
Entraînement, teel a yeewu, teel a tëdd, kase.
Baye Mandiaye ak làmb, Baye Mandiaye làmb ji da koo doon, fan la ko jëlee?
Man doomu géwal laa. Man bu làmb waxoon dëgg heure bi damay tëgg ji, mais sob moo ma booleeg làmb. Man doomu géwal pire laa, surtout jéeri ngoone laa.
Baye Mandiaye mbapat na.
Ba tas damaa jël nag, jël saaku ceeb, jël lépp, jël naa lépp. Waaw, jël naa ay nag, jël lépp. Làmb dama ko tarbi yu bàyyi. Te nag lu ñuy gën a dem rek ñuy gën a xam Baye Mandiaye quoi. Waaw, lu ñuy gën a dem ci làmb ñuy gën a xam kuy Baye Mandiaye. Sa waay man du ma jaayante sama carrière ba yegg si fii di ko foowee. Non, du Tmax moo may téye. Bàkki maam Serap Fall.
Mais mel ni Baye Mandiaye dafa yàqamti Tmax.
Sama yaram daa tàng, bu ma soyoon tey tey la ñuy bëre nii may wax ak yow nii.
Ah.
Bàkki Serigne Bamba, le premier dafa yàgg. Donte ne 2 semaines a des, 3 semaines, mais su ma soñoon dañuy bëre léegi léegi.
Boo sañoon ngeen
Léegi léegi nii may wax ak yow nii.
Mais Baye Mandiaye confiance bi mu am beem nabi jaaxal na ma.
Ci laay dee. Confiance boobu ci laay dee. C'est que gis nga doomu aadama gëm-gëm bu dañee ci yow dara desatu fa. Man ci gëm-gëm laay dee. Man damaa gëm sam bopp. Yaa ngi dégg, dama jàpp ni ku taxaw sama kanam maa la mën. Yàlla nag mooy maye, dañ koy ñaan rek, mais li des yow yaa koy mottali.
Yaa may dégg? Damay ñaan Yàlla rek Tmax, man ak yow, ku gën a daj ay coono ci combat bi, ku gën a sonn ci làmb, ku gën a bëgg bis bi, ku gën a décider quoi ci bis boobu noonu, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ku gën a mobiliser.
Ku gën a mobiliser, ku gën a doon xale, Yàlla na la Yàlla may ndam. Bàkki maam Seera Fall.
Mais Baye Mandiaye ak mobilisation. Baye Mandiaye ñu gis bu jugee, ful bu koy topp, mbooloo mu koy topp, juge fu ne. Diggante Baye Mandiaye ak doomu aadama yi.
Comme li ñu wax rek, xale li mu moom nga jox ko ko, mag li mu moom nga jox ko ko. Man awma frontière fenn, man ñëpp samay gaañ lañ. Man doomu Géejawaay laa, mais ñëpp laa gaay noonu. Bàkki maam se man bu dul làmb du ma siggi xool nit, mais làmb sama deret la ne, bu ma ci nekkee dama koy jox àqam. Li mu laaj, lu làmb di laaj, sar mu làmb, man dama koy joxe. Mais bu ñu génnee si hors làmb, man bu ñu romantee da nga naan sax kii du Baye Mandiaye. Bàkki maam Seera Fall moo tax pare ça da ngay gis commentaire yi sax ñu lay jugeel, Baye Mandiaye nii nga mel, nii nga mel, ñooñu dañoo xamul. Mais ku ma ci dajaloon nag ci mbedd, wala boo ma seet si woon, wala bu ñu gisante, wallaahi di nga ma wax baal maak, parce que liñ may jugeel ci sama liggéey ci métier làmb bi melu ma noonu. Mais tamit dañoo fay xaalis quoi, promoteur bi dañoo fay pour ñu jaay bisam. Kon bu ñu ñëwee dañoo war a jaay bis bi.
Loolu sa diggante ak sa adversaire la, yoonu kenn war ci nekk.
Sama digganteeg sama adversaire, waaw, yoonu kenn nekku si loolu. Mais bu weesoo làmb, man nit ëpp ma respect ci àdduna.
Damay gis Baye Mandiaye ñëw stade war a bëre, dara desul dul sifflet, muy dem di nuyu homme de tenue yi, sapeur yi. Loolu dama koy seetlu ci yow.
Voilà, noonu la demee nag. Voilà, noonu la demee, parce que man sama yaay daf maa yar. Man doomu géwal laa, man dañ maa yar fi ñu ma war a yaree. Man nit su ma la gisee te nuyu ma la sax damay am kersa. Yàlla xam na loolu. Man su ma dajeeg doomu aadama nii, maanaam boo ma njëkkee nuyu sax damay ruus, damay am kersa. Dama jàpp ne képp ku ma dajal ci àdduna rek, man maa la war a njëkk a nuyu, man maa la war a njëkk a jox sa wàccuwaay. Man noonu laay joobee, man loolu laa xam, ci loolu lañ ma yar. Man munu maa jaay nit affaire. Man lenn rek laay jaay nit mu mett ma, mooy ma tooñ la wala ma néewal la doole. Su ma tëdd jee du ma nelaw. Mais nit bu ma la wanee respect, cër, Yàlla xam na ni yaa ma gën a lu mu mën am ci àdduna. Mais réew laa mënta jaay nit réew, parce que gis nañ fi ku am alal ñu boole ko alalam duma ko, mais nit dafa yaru ñu boole ko yaroom duma ko, non amul fenn. Te man ci yar ak teggin laay dee. Mais hors lamb non, damay yëngal, damay neexal ba mu neex quoi.
Am na solo. Tey boo amoon loo xamante ni moom ngay wax Tmax, mu ngi lay xool, yaa ngi koy xool, lan nga koy yóbbante?
Waaye di ko wax Tmax, man xale laa, damaa nekk si yoon. Géejawaay damaa yaakaar du mag yow, maa la mën fuuf, maa la mën, maa la ëpp doole 100 000 yoon, te du ma la arrière at centimètre, moytuwuma la si yow dara.
Su bëree?
Moytuwuma la ci bëre, moytuwuma la ci xeex, moytuwuma la ci fit, moytuwuma la ci doole.
Macha Allah, am na solo. Mais secret waa Géejawaay, parce que yaakaar naa Baye Mandiaye ko xam-xam ne écurie Waalo la ne. Ñu ñëw tey fekk ko écurie Mor Fadam ñuy contact seen biir.
Waaw, loolu mooy wane ni Géejawaay ñëpp benn la. Ba nga fi ñëwee yaa ngi gis ñoom safara gaay ah ñoom macca di ñaanal macca moom ma ñu kayre bi di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw. Fekk naa fa mbër yu bëri yu bokkul écurie.
Yaa ngi dégg? Waaw, di wax ni ñun Géejawaay ñun ñoo bokku ndey bokku baay, fu waay neex contact, Waalo lañ jóge ñëw école Mor Fadam di contact. Sant Yàlla quoi, mooy wane ni Géejawaay ñëpp benn lañ. Te Yàlla xam nañu lu ñuy dund sax moo ëpp valeur làmb. Bàkki Yàlla, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom Lores gis nga càndum gaa yëpp, xam fi may waxee, ñoom ndigal ñu ngi nee ceene sama patron, xam fi may waxee, ñoom gaa yëpp daal mbaru Géejawaay yëpp benn lañ.
Ndeysaan.
Tey man ñaabu ndaw caatu Daawda Faal Macca Papa Boy Jinne, xam fi may waxee, sura mbër bu dëkk sama koñ loo Karim, yaa ngi dégg, ñoom kanaal ñàkk jëriñu, bàkki maam Seera Fall. Géejawaay ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mbëru ndaw yëpp ku ma fi limul rek damaa juum, mais ñëpp benn lañ.
Sa digg grand yeeg sa diggante grand yi.
Samay grand wak Aline Sey 2 gis nga grand Liiru Jaan di ko woo ci combat bi.
Ndeysaan. Liiru Jaan moom bu ngeen di bëre day mel ni mooy loolu.
Waaw, monument Géejawaay quoi. Liiru Jaan combat bi sa combat lu mu bëgg nga ñëw taxaw si.
Mais lu tax amul sago ci yéen liiru?
Non, Liiru daa baax, xol baa rafet, wallaahi nit ku ñàkk ñaan a ngi noonu. Grand Liiru ak coach Ron Aline Sey 2 ñoom majj majj, xam nga affaire dafa neex quoi, gars yi dañoo ñëw uuf seeni rakk, wallaahi ñoom caat bu Waalo sama mbër, sama champion bi.
Adversaire Mame Mor Ngom.
Waaw, di ko ñaanal ndam.
Yéen ñaar a bokk weer.
Waaw, ñoo bokk weer, mais ndam rek, ragaluñu fuñ jëm, ndam rek incha allah.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni BM waxtaan bi neex na, am na solo. Waaye du ma def lu dul nuyu ki nga xamante ni mooy sëñ àll borom Bambey, borom la 30, borom 30 avril. Ñu ñaanal bébé bi Yàlla defal ko jàmm ba la 30 incha Allah. Ñu ñëw fa, nabi toj fa. Nabi moom xam naa mi ngi waaj bu baax a baax a baax pour dugg Bambey. Du nuyu bu baax a baax sëñ Malick Ba, borom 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 àll bi, borom deqale.
Waaw, mi ngi nii de, safara ngi nii de, borom Géejawaay teew.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax. Mais Baye Mandiaye, tey ji bu ma la doon laaj réew mi, lan réew mi fi mu ne ni jamono ji yëngu na lool, boo amoon tey conseil boo xam moom ngay wax jeunesse bi, lan nga leen wax?
Waaw, gis nga de. Waa di xamal ni ñëpp ñu ñëpp benn lañ. Sénégal ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Man moom làmbay sama politique. Yaa ngi dégg, sénégalais yi ñun ñoo bokk ndey bokk baay, buñ kenn jaxase.
Xam nga fu may waxee, bu ñu fëkk yóbbu quoi. Alalu àdduna fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi quoi. Xam nga fu may waxee, lu bëy nag daan dundee ba sax ci sigi, bu ko gëmee mun na ci dund ba xëy dee quoi. Gars yi dañuy politique rek, après bu jeexee dañuy dem toogi seen i mbokk wala seen i famille, dañuy sàqetoo rek. Yaa ngi dégg?
Baye Mandiaye am politique wax ci dara.
Non, man damaa nekk si yooyu, man yooyu xawma ko sax. Di lancer tamit benn message sam waa koñ, waa guy ga, politiciens yi fa ne, du ma tudd turu kenn, mais ñun deretu guy gi mooy daw suñu yaram.
Waaw.
Yow mënoo ne da ngaa dëkk guy gi, deretu guy gi di daw sa yaram, ngay dem di jàppale booy ñaa bu ne Pikine, nga am booy bu ndaw, xale bu ndaw boo xam bu jugee yow gis nga doomu aadama yi koy topp, dëkk koy topp si ginnaawam, ngay xaar mu ñëw tarbiyu la, voilà, nekk ci yoon. Yow ba pare yow nga ne da ngaa bëgg a doon maire suñu koñ, kon yow boo doonee maire yow doo tal kenn. Gis nga cin bu naree neex su baxee xeeñ. Te man Baye Mandiaye ku ma jàppalewul gëwuma la.
Teewal sa gox lañ wax de.
Voilà, teewal sa gox lañ waral.
Taxaw setal sa bopp, taxaw fu wóor.
Ku ci politique nag dëkk sama koñ laa wax, di xaar man ma ñëw sa gaale pour tarbiyu la, nga def ma ni nga defoon yeneen mbëri, di sàqatoo mbëri te jàppale woo si kenn. Da ngay dem mbëri yoom hors lañ dëkk, nga yëkkati ay millions di ko def si ñoom, nga bokk ak nit koñ. Yaa ngi dégg? Nga bokk ak nit koñ, munoo ci moom 50 000 yu mat, wallaahi. Te ku xamul yaakaar ne yaa ngi ko jox lu dul jeex, nga koy sàqatoo. Loolu moo jeex guy ga. Guy ga ay jàmbaara fa dëkk. Guy gi kenn du tarbiyu kenn, kenn du raamal kenn, amul. Man sama làmbu mooy sama carrière, du ma bàyyi sama entraînement yi nag di topp benn politicien, bu ko kenn xalaat, wallaahi.
Mandiaye jotagoo ci moto yi gars yi di jox mbër.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Bëggoo ci?
Non, non, bugguma. Non, coono rek la lay indil bàyyi.
Lu tax bëggoo ci moto yi?
Yax yooyu anyway quoi. Di sant safara nag, mi ngi nii gaan borom géejawaay, ku baax, ku ñàkk ki ñaan na ko gars yi jël nag.
Waaw, Mbaye Diop safara.
Waaw, jot na de.
Wallaahi champion ngi nii. Sa waay kii ay ndaanaan rek la daan, gars yi lu ñuy xaar ah.
Billaay wallaay. Billaay, moytu rek.
Mbaye Diop kay luy problème am?
Moytu, parce que gars yi appayage lañ bëgg, mbër buy daanu di xalaat ñu jël la fa xas la, mais boo tegalee say victoire dañ lay moytu.
Billaahi
Te affaire bi du lool, ñun ay ndaw la ñoo war a mën a mayante xaalis.
wallaahi,
Ñun entraînement ci lañ sax dëkk ci, moo ñu may lii ñu am.
waaw waxal de.
Comme li sa waay wax rek, li bay dundee ba am sikkim, moom bu gëmee Yàlla doyloo suñu borom, moom lay màggataale, moom lay faatuwaale.
Mais sa waay Tmax la jël.
Wallaahi yow ñii laay kontaagal yow sa waay.
Waaye te mag si day Thiès. Ay Mbaye Diop safara, ay bébé guy gi ñoo fi nekk de, ay candum de.
Waaw waaw waaw, càndum deux gars yi ñoom digal.
Xam nga nee nañ wow ci koŋ la yam, mais fii ay konkorong ñoo fi nekk.
Waaw
Konkorong men
Konkor barki leeru Alxuraan.
ndaw wow.
billaahi am na
Te mag si moom problème de.
Macha Allah.
problème de.
Billaay wallaay. Combat bi
Waaw
Dégg
sama combat la de.
waaw waaw, waaw,
yow talal sa bopp, yow moustique nga am.
Ay musique ji ceebu jën du dara.
am na problème. Kaay kaay.
Musique du dara.
Waa géej waa ngi sotte bem.
Non, te mag.
Ah yow tamit ancien modèle la.
Tmax ancien modèle la.
Billaay wallaay.
Instant yi nouveau modèle yi ñoo ñëw.
Niveau modèle ñoo fi
Billaahi eh Mbagnick Kaïré, Mbagnick Kaïré.
Ancien modèle yëpp ay xaar. Te yow na nga xam leen de.
Ah waaw.
Dañoo mer.
Billaahi
Di jooy.
billaay wallaay.
billaahi
Suñu rongoñ feregu ko.
Ndaw yi dañoo mer de.
déedéet wallaahi billaahi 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 billaahi.
Parce que dañoo nekkoon yaakaar na ñoo mën ñëpp. Am benn faxastalu barki Demba Ndiaye ci kaw Gourdin. Waa làmb ñëw. Waa moom na xam ne moom si moom la ñuy fayee suñu mer ñun.
Bàkki maam Seera Faal noonu la demee nag.
Jàmbaar benn yoon lay jooy. Te jooy nañ ba pare.
Bàkki maam Seera Faal déedéet
Non, kenn duñ jooyloo waat de.
Yam na ku mu dul wàccee de.
déedéet.
Yee.
Macha Allah.
Man li ma la mën a xam danañ ko dawal ba mu kuule.
Di ko ñaanal ndam nag. Kii non, kii dañoo bëggante baay,
Te kii ndam lay am. Barki Serigne Bamba,
Combat la.
maa wax ci moom.
kii sama Seex la.
Kii Mbagnick Kaïré am nga problème, Yàlla nañu Yàlla may ndam sa kaw ci bàkki Alxuraan.
Barki Alxuraan. Yàlla bëri na sutura.
Mais gis naa keroog Mbagnick Kaïré gars yi foofu booloo de.
Maa ngi kii damay jël jox ko.
Sa waay yow boo xoolee ñii doo wax sa waxi Mbagnick, yow gisoo ñu toog fii xanaa.
Dama ne
Matul nit mais
Waa kii kay macha Allah.
safaraa ngi nii, safaraa ngi nii.
Waa gisoo ñii dañuy
Mais ñi ngeen jël
Waa dama ne Mbaye Jóob a ngi nii.
wax ay Mbagnick.
waa Mboy Diop safara.
Càndum dina nekk sama ginnaaw. Ana Lorenz?
Ala Lores, Lores kaay yow ala Lores
Ana Lorenz? Bébé guy Yàlla mo
Ay gars yi Tmax am na problème de gars yi dañoo booloo
kaay.
waa xanaa du ñi
de.
Yow ñun Géejawaay caat daal faal màgge ñaabu ndaw, ñoom ñaar ay defeyaa lañ.
ñooy Géejawaay. Caat daara faale fi manqué ñaabu ndaw. Ñoom ñoo fi manqué ah. Xanaa du lii mooy Géejawaay ah.
Ñun deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram.
Ndigal fii la jógee léegi ah.
relève yaa ngi nii, relève
Bàkki Yàlla yaa ngi nii.
Waaw, mais léegi yow.
Relève yaa ngi nii.
Ay bébé guy
Voilà voilà
Waaw.
bébé bébé
bàkki
Ah, relève yaa ngi nii ah.
Ñun ñoo moom lamb ji de.
ñoo ko moom
Waaw.
waa ndaama yi.
Ñun kuñ may
lamb ji Géejawaay ko
Waaw,
Maa lay bëggee, loolu dafa leer.
Waaw.
Gars yi may leen ma.
waaw.
Baye Mandiaye, ñii nii dañoo am ay mbokku guinéen, ñii samay mbokk lañ. Kii maa ngi moom ñoo fowandoo.
Billaahi
Comme man li may wax, maa ngi boo samay mbokk na coma ñaf parentes guinéenses tudo filhos de Guiné-Bissau. E dos gente macha que Baye Mandiaye tudo que que pudi faz só penganhe luto bo faz Guédiawaye que precisa. Si Guédiawaye precisa tudo gente na pirre. Guédiawaye moo soxla, bu Guédiawaye soxla ñëppay ñàkk, dafa leer billahi.
ñëppay ñàkk wallaahi. Tous billaahi
Ngeen de.
Doom bat ci sot la bokk.
noonu la demee.
Waaw.
Baye Mandiaye.
Wuy ma di woo waa Ndiallo, di woo sama sëriñ sëñ Kaaw sëñ Abdallah tamit, ma koy woo ci combat bi ah. Waa di woo képp ki nga xam nag may ñaanal rek, maa ngi lay woo di wax Malick Ndiol, gis naa sa taxawaay ci man, amoo sago ci man quoi. Yow Malick maa ngi lay sant di la gërëm, sonn nga sama carrière trop depuis mbapat ba tey. Di ñaanal sama taawu yaay Abdou Mbaye, kooku moom mënu maa wax ci moom quoi, su may wax émission bi du yegg. Sama yaay Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba mu fekkee suñu njëriñ. Murtani gi mu ne Yàlla suturaa ñu xam nga bañ jël ko fa mu ñëw toog suñu wet ñu teral ko ci bàkki sëñ Fallou Mbacke. Di ñaan xam nga lamb ji ñu jëm Di ci woo ñëpp, waa Géejawaay yëpp. Yaa ngi dégg, di ci woo.
Mel ni waagaan.
Ndeysaan.
Ah, ak suma papa Com Thiaw, maa ngi koy woo si combat di woo waa Daaru Jolof, sama dëkk.
Ndeysaan.
Sama mbokk ñoom yaay.
Laahi.
Pa Amadou. Combat bi comme noonu, jàppal tànk bi rek.
Waaw.
Mu jeex. Loolu rek laa soxla. Billaay wallaay.
Day xaar.
Non, noonu la demee.
Sa doom yaay Combat de.
Mi ngi nii. Moo kii la Papa Bari Bari.
Papa Bari Bari la jël booy bi.
Waaw, mu ngi nii.
Mooy bébé Modou Lo.
Waaw, avant Papa Bari Bari day xaar avant tout na Baye Mandiaye ibbi ba pare.
Boy Grand Yoff.
Si kattanu Yàlla macca ibbi, Baye Mandiaye ibbi jox ñu léegi quoi, ñu ñëw dàbbali te si kattanu Yàlla, waaw, sóoru ñu ko kay si benn boor. Si kattanu Yàlla dama koy duma, dama koy daan. Bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko. Bilaa walaay, maa mën, maa ëpp doole.
Ayca.
Bilaa walaay.
Am na solo.
Yow kontaan naa di woo waa guy gi njett mbaar moom sa réew béy di bu njett mbaar, maa ngi koy woo Arma Ndiago bu tàng bi, ñoom mëgee Alaaji Malick Ndaamal Torino. Xam nga fi may waxee, di woo sama mafia bi yëpp, ñoom Ahmed Bogis, Khadim Ndiaye, xam nga borom Ama José, Ama Xulley, jinne jinne ji, borom ndogali bàkki alxuraan kafe ga. Géej naa fa, mais chaque jour sama ndogu day ñëw sama gàlle. Ñoom Ama Xulley, Khadim Ndiaye, ñoom Zil Ndiaye, Taala booy dañ ma bëgg, bàkki alxuraanu karim mu xaa sina bër. Chaque jour sama ndogu daf may fekk ba sama néeg, wallahi. Te loolu ñàkk ki ñaa man ak ñoom dañoo foowandoo, dundandoo lépp. Di leen xamal leen tamit, waaw, ba sama rakk ji mu ngi lay siyaar, waaw bas yaa ngi dégg. Di bëggee tamit waa guy gi, di xamal ni waa guy gi di ko wax Modou Baara, ñoom Ceer ak waa Jaay Suru, ñoom Lamine Xulle, ñoom ñëpp waa Darkase tamit, Ibrahima Watkat Darkase, Ibrahima Watkat moom it kenn du moom si man.
waa Darkase gi neen du Mais Darkase gi neen du leen bàyyee coupe bi ren.
Non, yooyu anyway, mais wuy ma di woo waa guy gi ñetti mbaar, di wax tamit benn affaire. Guy gi ñun amul wàlli yaani, ñun deretu gox bi mooy daw suñu yaram. Na leen bàyyi nit diñ sàqatoo ay supporter beneen mbër orsaayet ak dem di yuuxul Ama wala dem di yuuxul Modou Lo. Ñun suñu dëkk lañ gëm, am na ay champion, ay mbër, nañ ñu jàppale. Kuy wàlli yaani sa dëkk tëggu. Man nag dama koy xeex, man guy gi rek laa gëm, man gëwuma beneen dëkk.
Mbër warta jóge géej waay di supporter Ama.
Amul fenn, loolu amul fenn. Kuy wàlli yaani sa dëkk tëggul nga am champion, ñun ay champion lañ. Yaa ngi dégg, nañ bàyyi daw laa ko bi amul. Man nag li may wax ni politiciens yi ne sama koñ, ñoom ñoo moom loolu. Bu ñu jàppalewul, nañ ñu bàyyi ak suñu carrière ñu dem, ñun wéeruwuñu si ñoom. Yaa ngi dégg, guy gi ay jàmbaar fa ne. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di woo ñëpp ci le 1er mai. Sama open press bi, xam naa semaine bi dinañ ko jàpp incha Allah. Di ci woo ñëpp. Maa mën, maa ëpp doole, xale laa, damaa ne si yoon, tous dara du xew.
Ayca gaay, am na solo. Gis ngeen tey li leen indiloon ak champion bu mag bi, Baye Mandiaye, l'adversaire de Tmax. Mbokk yi, nee naa leen combat bi le 1er mai la, Gibson production moo ko tëgg fële ci arène nationale. Di jox ñëpp dig daje beneen yoon ak beneen ndaanaan, beneen champion. Di nuyu presse en ligne bi yëpp, di rafetlu seen liggéey, macha Allah. Bu lamb doxee, presse en ligne bi am nañ ci solo, ndax macha Allah ñu ngi ciy bay seen waar, di ci def loo xamante ni mooy loolu.
Di gërëm Kanji production, Kanji dama ko woo sama combat bi, mais gisaguma ko ba tey. Combat ba mu taxawee 7 mois, Kanji laa ko njëkk a yëgal.
Mooy borom ETDR.
Kanji te Kanji man dama koo bëgg, wallaahi. Woo naa ko téléphone, lu ne def naa ko pour mu jàpp si combat ba léegi gisuma ko. Nee ko nag géwal bi mere na ko, surtout jéeri ngoone bi mere na la, te yow rek la bëgg nag. Waa kii ngéwal gi production kalaame naa la Kanji, Kanji gisuguma ko ba tey. Waaw, bëggee ah.
Ayca Kanji production, dégg nga li nga xamante ne la Baye Mandiaye wax, borom ETDR, borom tabax yu rafet yi te dëgër te nice. Baye Mandiaye woo na la, wuy ko. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ak beneen champion.